Sa digg sarab nday, ndax au moins mi ngi jàmb di jaay. Joojoo ngi jàmb di jaay. Maire boobu di jaay soccu sax mi ngi jaay soccu. Yow lu mosoo kattan ndayam employé benn Sénégalais lu dul mandi almadi baar yépp nga doon nekk. Mandi, tux, taxawaalu mu nekkoon sa métier. Kattal sa diggu lafante sa gat gi. Ñoo la gën a pare aller retour, ñoo la gën a pare aller retour. Sutura boo ko bëggee, yaa koy may sa bopp, parce que doo wax ci penc mukk te ñu xam sa démb te yor say vaar. Nee naa la Tata Aïda Champagne du wax ak yow. Yow xam nga ne bés bi di nga ko am Sénégal, dañuy katt sa nday, génne li nga doon wax tonton Ousmane ci ba leen xamoon ne li mu def fële, li mu def TFM. Tata Aïda Champagne, c'est une dame exceptionnelle. Moom yoonam nekku ci fonction wu TFM. TFM, Youssou Ndour da koo jël teg ko ci loxo rakkam bi tudd Buuba Ndour, moom mooy gérer télé bi. Tata Aïda Champagne amul jot teg tànkam TFM, mais ku laal Youssou Ndour mu katt sa ndey,